Amateur dinañ kontaan de. Sénégalais yi dañ ci gis seen bopp. Làmb ju neex la. Ñoom ñaar Sénégalais yi ñoo du doyal ci ñoom. Vraiment dañu war a, Balla Gaye daf ko war a mayaat revanche bu bëree, parce que nag gars yi bu ñu fàtte lu ñu dëkkante dëkkante, Balla Gaye moo ko daan deux fois. Modou Lo mooy roi des arènes itam. Kon fi mu toll nii, Modou Lo ak Balla Gaye, ku ko tëgg moom làmb ju neex la, amateur yi soxla nañ ko, promoteur yi wóor na ma ne Balla Gaye dafa nekk ci contrat, su jógee gars yi nañ ko xëccoo. Dañ ko xëccoo. Man personnellement, man sama bopp, buñ ko tëggul bu déwénee 15 avril, 15 février ma tëgg ko déwén.
Ah.
Soobee Yàlla.
Pare nga pour dox ko.
Pare naa pour 15 avril, 15 février déwén.
Lan moo tax 15 février déwén?
Day fekk ma pare. 15 février.
Ñaari mbër bu ñu raisonnable.
Ñaari mbër yi bu ñu Bu ñu raisonnable, maa ko wax fi, 15 février déwén ma tëgg ko.
tëgg ko.
2026, 15 février 2026.
Ah, loolu de mooy wax ji nag.
Xam nga Lamine, kii di wax.
Waaw.
Ay waxam bu boo gisee nit ñi.
Depuis boobu ba léegi maa ngi si liggéey, mosuma ko génne wax ko. Maa ngi si liggéey bu baax.
Ci combat bi.
Eggagul fenn fi nag.
Yaa ngi teg ay stratégie.
Maa ngi teg sama stratégie, xam naa li am naa ci partenaire bu mag bu ma ci waxtaanal. Li tax ma mën a joxe 15 février, am na lu tax. Am na luñ ci naar itam, xëy na nag Balla dafa nekk ci contrat, mais ku promoteur buy taxaw ne bëggoo ko, da nga ko mënut. Wala
Combat boobu su taxawee, ndax dina mel ni bu 2019 bi ak bu 2010 bi?
Da koy raw, parce que bi Modou Lo di bëri ak Balla Gaye, boobu Modou Lo nekkoon roi des arènes.
Waaw.
Balla Gaye bi muy bëri ak Modou Lo, Balla Gaye mii ñu gis nii léegi nii, Balla Gaye mi nekkat ba Modou Lo premier combat Modou Lo moom la indiwaat fi mu toll nii. Balla dafa dem defaru jiwaat, bokkaat ci làmb, am lu bari mu moytu ko. Gars yi bu ñu fàtte ne Balla daanaan la fi mu toll nii de. Te Modou Lo daa xam li koy may ci làmb mu téye ko. Kon yaakaar naa seen troisième combat mooy dàq yeneen combat yi sax. Waaw, làmb dafay toll. Làmb moo fa toll. Te ba léegi mbër yi ngay gis fi yëpp, ku jël empreinte bi Balla Gaye jël, Modou Lo jël ko, gisagoo ko fi. Ku leen mën a remplacer ci làmb gisagoo ko fi. Kenn koo xam ne nii am nga yaakaar ne ñoom ñooy toll fi ñoom fi ñu toll woon ci làmb. Li ñu def ci làmb, mbër dootu ko gaaw a def ci làmb. Kon gars yi war nañu góorgóorlu lu baax, mbër yi xoolaat seen comportement, xoolaat fi ñuy taxaw ak fi ñu waxee. Beneen bi ci des, dañuy ñaari mbër yoo xam ne nii boo leen tëggee doo am lu la naqari. Xam nga la moo tax doo am lu la naqari? Du signature nga dégg ne tardé nañ ko, du dara loo xam ne nii du jaay làmb nga dégg na perte nañ ko def. Mais fii da nga fiy tëgg ay mbër yoo xam ne nii nga nekk ci signature bi du ñu ñëw, ah, demaguñu fenn, tollooguñu fenn, loo leen wax duñu kii, bu leen télé yi wooyee du ñu dem, site internet du ñu dem, mais pour lan?
Loolu moom Loolu moom ku ko fi defati.
Lii mooy seen métier. Ah.
Ku ko fi defati, yar bi day dal sa Ku weddi laajal Mor Kankang.
Waaw, non, yar bi dina dal, man na Ma ne Mën na ñàkk, Lamine.
Ñaata million lañ ko dagg?
Gars yi nañu roy ci mbër yu mag yi nga xam ne nekk fi. Eumeu Sène a ngi nii, chaque jour nga gis ko site internet di ko jël. Balla Gaye la même chose, Modou Lo même chose itam. Taxul ñu laate. Mais ñoom xam nañ ne làmb mooy suñu gagne-pain ñun ñëpp. Mais kon nañu joxe li ñu wax. Mais ngi gis booy boo xam ne dañ koy tëgg, site internet di ko woo wala ñu éviter ko ci télé yi wala naa nga mën a dem. Yow kon fan ngay jare? Kan nga kay ngay doon Balla Gaye ëllëg? Kay ngay doon Modou Lo ëllëg?
Dëgg la de.
Combat boobu daal, Lamine, jaadu na fi mu toll ñu teg ko ci taawal bi. Bu Yàlla defee Balla Gaye jóge ci combat am ak Siteu, ah, Modou Lo bu amul combat ci diggante bi, combat bu raisonnable.
Defet.
Waaw.
Xam nga Lamine, kii di wax nii, su waxee loolu war nañ ko mën a gëm.
C'est vrai.
Keroog ba combat Modou Lo ak Bombardier tagee ba ñu ni làmb ji mënatu la am, moo tàgganti làmb ja de. Ba pare nag ni ku ko wax bàyyi naa la, ku ko wax mu mere la. Ma ne ko mais lu baax dañ koy fësal.
Moo décanté situation bi quoi.
Moo ko décanté. Kon kooku bu ñëwee tey ne mën naa def nangam, kenn du ko weddi. Xanaa kay dañ koy ñaanal Yàlla may ko wér, ndaw la, ak fekke ak dal ba la muy mébét mu yegg ca, man koo def ni mu ko bëggee, parce que nag dafa ànd ak ñoo xamante ni tey ci histoire làmb kenn mënatul wax ni événementiel jaaxal nañ leen. Kon li mu wax nii dañ ciy teg baaraam, di ci bëgg bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Non Lamine, ma li ma si jaaxal rek, benn question rek par rapport ak Dieye, maanaam dañuy wax ne que làmb du biir day xëy rek wasin. Te am na ñu bëri ñuy négocier, ñuy dox combat bi en douce, fësaluñ ko. Te yow wax nga léegi nga ne 16 février 2026, maanaam des 15 février 2026, maanaam des na presque at. Te xool na xam nañu ñi ko essayé woon ñëpp dañoo buté, Dañoo butee si li nga xam ni Balla Gaye am na ku ko téye. Modou Lo am na fu nu bëgg ne yaakaar ni kooku lay bëreel. Yow tee nga toog si plateau bi fësal ni que bëgg nga combat boobu pour déwén. Est-ce que tamit maanaam doo comme li ñuy wax rek, keneen ñëw suufu la jël combat boobu, parce que nee ñu ku ñëpp xamee foo jëm doo egg.
Du si dara, jàng na alxuraan, rasmuna inda laa lañ wax. Wërsëgu jaam yàlla, bu dee sama wërsëg te mu gën ci man, dama koy def.
Kenn mënu ci dara.
Bu dul sama wërsëg, yàlla bu ma ko def.
Mais combat boobu Combat boobu doon taxaw, ñun ñi jiitu nañ la bu yàgg nag de, xam nga dëgg yàlla moo ko moom.
Foofu laa ko teg. Waaw. Ah.
Combat boobu bu ñaari mbëri nangoon. Ah, kon tey tëgg nañ ko bu yàgg.
Mais dafa ñor.
Problème bi kay mooy.
Waaw.
Non, pourtant nag da ngeen a bàyyi.
Problème bi du ñaari mbëri, mais problème mooy ku nekk.
Mais mais yéen da ngeen a bàyyi, da ngeen mais
Combat bi ko bëgg bari
Ku nekk dafa am
Waaw, wuy, waaw.
Dégguma. Da ngeen a bàyyiwul ci xel jéey lim leen wax. Jéey dana leen Jéey dana leen Bu fekkee tëgguñu ko ba 2000 nangam.
Te 15 février dimanche la. Jaaxal 2026.
Moom pare na pour tëgg ko te mi ngi ciy liggéey.
Bu fekkee
Kon kooku xam nga xëccoowul.
Déedéet.
Xam nga, mais ñaari mbër yi il faut que ñu wax ñi leen ngalaab. Kii ñaari kii doomu Géejawaay moo ko ngalaab. Kii doomu Parcelle moo ko ngalaab, muy Mansour Ba ak Jamaïque mii ñoom la bëgg a bëreel. Kii it patron la bëgg a bëreel.
Léegi est-ce que duñ ko jox kon léegi ku neutre?
Waaw, ñoom ça dépend rek.
Élément bu
Léegi nag jéem yi bu fekkee dafa ñëw pour jël ambition pour tëgg nekk promoteur, ah, su fekkee ñoom raisonnable nañ, ndax làmb jooju moom àddunaa ko soxla, nañ waxante dëgg rek. Modou Lo, Modou Lo moom boo ko tëggee sax mën ngaa bañ a def promotion.
Ko soxla.
Balla Gaye Modou Lo, mais nag ku koy tëgg na nga xaar ba mu bëri si ndax day daaru. Damay wax lu leer nag.
Loolu dinañ ci ñëw.
Non, damay teel avertir. Waaw, non, il faut que ndax ba suñu bëgg-bëgg, mais ñoom ñaar seen coow li lii mooy yëngal làmb. Làmb balay neex il faut que mu am ay cokkaasante, mais après ñuy topp ci ginnaaw mbër yi nañ ci bañ a boole ay saaga wala yu vulgaire.
Léegi yow Ñoom ñaar ñu commencé coow rek nga ne Balla Gaye moo tooñ.
ñu def ko ci cadre làmb. Moo tooñ, ndax Balla Gaye tooñ.
Lu tax nga wax loolu? Lan moo tax nga wax loolu?
Xam nga Balla Gaye moo estati.
Waaw.
Ba déglu ma rek, ñu dagg ko envoyé ko Modou Lo. Modou Lo génn ne ah, c'est que Modou Lo tamit bu tooñee ñoom ñaar ñëpp sax ku nekk da ngaa tooñoon bi sa morom, ndax dëgg la yàlla bëgg, ndax Modou Lo moom itam dane Balla Gaye lu tax muy estati violence. Violence waru ko encouragé. Ba pare daal nag gaynde guy màgget gi, kon moom itam kenn rawu ko, moom itam doomi Parcelles yi moo dàq tooñ ñëpp. Tooñ rek la fi nekk moom it. Rakku kii nga xam ne xaw ma Kozak la, xaw ma Xaw ma bekk suukar, xaw ma basika, ñoom rakkab ji.
Badiga bi.
Mais c'est parce que lamb dañu bëgg ñuy cokkaasante, di tooñante, di waxante, loolu lañ bëgg ci lamb, pas violence.
Ba pare nga génn ni moo kee tooñ.
Waaw, léegi lan moo tax nga wax loolu yow? Lan moo tax nga tab bu wax loolu ne Balla Gaye tooñ? Lan moo tax nga wax loolu?
Non, Man du ma la ko nëbb.
Waaw.
Jéey bokku ci.
Waaw, ah.
Jéey bokku ci.
Géej waay, waaw.
Mais mbëri géej ay bëgguma leen.
Soo leen bëggul yaa xam. Pourtant ba nga sonnee de seen maga leen dimbali.
Mbëri Parcelles yi sax xaw naa la sax.
Am na ñoo ci bëgg.
Am na ñu ma ci xaw ci nii sax, mais du loolu. Xam nga, mais lamb li koy neexal, man damay bëgg paala ñaari mbër di jaayante, di cokkaasante, di waxante. Te Balla Gaye ak Modou Lo, barki Serigne Fallou Mbacké, ñoom ñaar day yàgg rek, mais tout tard bëggante nañ. Billaahi, ndax ku la daan ñaar yoon ñaan nga yàlla fayu. Modou Lo mii ma gis balaa bàyyi bëri dina bëri ak Balla Gaye.
Nga li ma la doon wax. Lamine a ngi nii toog ak Balla Gaye muy tontu.
Barki Soleil. Muy tontu.
Nee naa la lépp lu ci xew, loxo mu ngi ci biir.
Lu mu ngi ci biir.
Ñoom ñaar ñëpp nag.
C'est normal parce que maa jëri woon Modou Lo.
Waaw, moo tax dañ lay encouragé.
Xam nga moom.
Dañ lay encouragé, loolu ma wax noonu.
Foo ne foo tuddee de Kii dañ ko ci encouragé.
Yombul. Waaw.
Waaye tamit foo tuddee ñaar ñeeni ay saytaane lañ ci woon Lamine, ndax moo jëli kee jëli kee, moo cuuc fii cuuc fee. Yaa ngi dégg? Mais lamb man dama ciy bëgg ñuy waxante, mais pas ñu bañ a dépassante, muy neex. Batika barki de mu nee na ma génn na samay doom ñoo ko seetaan, envoyé ma ko bi may wax lido di ma wax dee bi sama doom defal ma ab estati dee ne papa yow yaay dee, waaye pare gu ma la de ci biir émission bi am na lu ma la tuddee te balaa ñoo dem dinaa la ko jox. Yaa ngi Modou Lo. Loolu laa bëgg ci loolu laa bëgg Ndey Kumba, ñaari mbër yi il faut que ñu xam ni dafa am lu leen ngalaab. Te benn bi Aziz Ndiaye moom it pare na pour décanter pour Modou Lo.
Tëgg ko wala pour bàyyi Balla?
Non, pare na pour bàyyi ko moom, xam naa ni su gisee lu ndax Jamaïcain moo ko wax ne ko ay waxoon na ko prix bi, mais su fekkee ni tamit am na jéey mi ñëw na soxla combat bi, ñoom ñaar ñi ñuy dégg war nañ ko yombal, mën nañ ko mën a yombalal jéey mu ñëw tëgg ko, ndax combat bi ko tëgg doo ko tëgg saison ren moom. Déwén rek nga ko mën a tëgg, ndax dadul mënut nekk. Comme nag jéey ni pare na pour kii, na ñoom ñaan raisonnable ñu ñaan jéey tëgg ko. Man ànd naa ci.
Ak Modou Lo.
Rivalité si biir lamb yàgg na si, ah. Yàgg na si, donc du waaw lu mel ni moom mosu am, parce que suñu demee ba gis nga xam ne ancien président de la République Ablaye Wade dugaloon si loxo woo leen palais. Lu musul am. Rien que pour jubale leen que ça veut dire que rivalité bi am na doyo boo xam ni egg na fa si ñoom ñaar. Léegi nag ñoom ñaar gis nañu fan nii ñoom noo yore Li ñuy wax buzz bi. Ku nekk ni ngi sànnante ay trac par presse interposée. Léegi ni ngi wax ne combat bi mën na taxaw, mais man sama xalaat laa joxe. Ah liiru, dimbale ma rek, sama xalaat kese laa joxe.
Waxal sa xalaat de, mooy kan? Waaye mooy kan? Waxal sa xalaat. Ah waaye yow.
Donc tey jii Modou, soo seetloo, à part Yékini, moom moo yor titre roi des arènes, maanaam moo gën a yàggale titre roi des arènes. Balla Gaye da ko yor benn saison daanu, Bombardier benn saison daanu, Eumeu Sène benn saison daanu. Donc Modou moo ëpp année li mu ko yor.